Di dellu si nag si ki nga xam ne tey moo waral mbaboor mi, mooy président Lay. Ah, man dey, lu tax ma jàpp ci président Lay ba léegi, wax dëgg Yàlla, dama ko jàpp ci qualité am, ci yaram, tegginam, fonk nit, teraangaam. Lii laa gën a fonk Lay. Ànd boo gis, am na lu ciy tegu, mbaax walla bon, mais cëru mbaax lu nu gis ci moom, sens itam lu nu am ci moom, ndax lu nu ci gis gisuñu ko woon, lu nu ci man mënuñu ko woon, lu nu ci xam-xamuñu ko woon. Ah, dama yaakaar ne nag su fekkee ni yaa ngi àndante nit ba gis li nga xam ne wax dëgg Yàlla, avancement la, nga xam ni xel ni tey, nga xam ni tey moom ci boppam, nga xam ni tey moom ci boppam, cër bi mu jox artisan yi ak teraanga bi nu gis ci artisan, xanaa tey kay duñu mën a wax rek ni wax dëgg Yàlla, teraanga bu yokkoo noonu yokk bi kii wax, ana waykat bu ko way? Ah, am na waykat bu wax ni teraanga bu yokkoo, Thione Seck moo ko way. Ah, teraanga bu yokkoo noonu yokku, waaye nag duñu ko bañ. Ousseynou Seck wax na, nee na taatu ndab bu ko daan xëcc ba paaka di sa génn, am na lu nekk sa taatu ndab. Artisan léegi neex na xëccoo, artisan léegi neex na xëccoo. Am na temps bi ñu doo wote fi chambre de métier, bi ñu wotee ba teereel, doo am lu mat 100 personnes yu wote. Podor, Richard Toll yëpp xam nañ lu fi nekkoon. Tuuti artisan ñoo fi daan feeñ, doo sax am contre. Lu tax am dara nekkul ci taatu ndab li. Waaye léegi si kenn ku si nekk tey am nga droit de xëccoo. Ndax lan? Grâce à président Lay. Moo fi indi ONG yi, kenn ku si nekk Yàlla tombale ko ak moom. Artisan yi ñu bare gis seen bopp. Waaye boo gisee sa bopp nag ba kay góorgóorlu nga dimbali sa ñeneen ñi. Waaye boo gisee sa bopp ba am sa teraanga, toog si ni naa contre diw, diw mi pour jël loolu mu yor. Loolu du sotti de. Jeune 028, jeune 024, Omar Seck, ñoom ñii tey ak Vieux Ndiaye, ñoom ñi ko bénéfice. Kenn ku si nekk tey boo demee atelier am fekk fa machine ba nga xam ne mat jar na 5 millions. Ah, grâce à président Lay. Contre, contre, contre nag mën na neex tey. Man Makhtar Diaw mii tey di nekk président départemental, dossier yooyu maa ko défendre, Omar Seck dana ko wax. Ba kenn ku si nekk am si teraanga, kenn ku si nekk voyagé ngi si dem bitim réew, te dossier yooyu ma ngi jaar sama loxo. Yi wutalu ma ko sama bopp, dama ko wutal artisan yi. Man li ma bëgg man mooy artisan jëm kanam. Bëgguma si jiitu nag, ndax kenn ku si nekk am nga sa teraanga. Waaye bu doon sama sago, artisan yi nga xam ne tey nee nañu ma yow a, kenn ku si nekk tey ku gis ku dem si sa atelier bëgg. Su fekkoo noonu dama doon wutal sama bopp wala muy wutal sama njaboot, ku ma gis te da nga wax leneen, ndax Yàlla dimbali na ma, am na sama yëfu bopp. Waaye du artisan moo ma ko may. Man dama dundal artisan yi, waaye dundewuma artisan yi. Artisan yi fi nekk yëpp tey si département Dagana, kenn musuma man wax ne ma Duut baaraam ne ma Maxtaar moo ma def nangam, wala moo ma wax nangam, wala moo lekk sama nangam. Naa yëkkati sama loxo, man naa yëkkati sama loxo de. Artisan bu ma wax ni Maxtaar moo ma lekkal dara na wax, wala moo ma def nangam wax, wala moo ma xañ nangam noo wax, amul. Du ma ko def tey, du ma ko def, puisque sama dara mayuma loolu. Ku yeboo nag mën nga contre wala wax. Jàppale naa fi ku nekk nag. Boo waxee man nga wax, man nga jëf, waaye ku nekk jàppale naa ñi fi nekk di wax yëpp, taxaw di wax. Ah, dimbali naa leen ba tey de, jàppale naa leen ba tey, fu nekk ànd naa fa ak ñoom, présenté naa leen lay nii. Yàlla dimbali na ma si moom ba nga xam ne su ma nekkaat diw mii demal si lay ni ko nangam rek mu defal ko. Am na sax ñuy jaar sama gannaaw dem naan ko Maxtaar nee na. Kon góor ñi, waaye nit ñi ni ñu gore tuuti nag, nit ñi ni ñu gore tam. Lii may wax tey jii, képp ku bëgg a wax na ñëw taxaw fii wax ma ne ma nang Maxtaar nangam, waxtaan nangam. Ku si nekk tey taxaw nga sama gannaaw, ma àndante yow, ma won la yoon ba nga dem. Boo demee ba jekku nag, commencé dem di sànni xeer wala nekk nga wax ko, waaye kenn du ni Maxtaar la wa bii doon Maxtaar moo ma lekkal dara wala moo wax nangam, amul.
Bu leen fàtte bës ci abonné ak ci cloche bi ngir ngeen mën a jot xibaaru ëllëg média.
Audio Jungle.